Guddi guddi.
Waaw, maa ngi ziar.
Dala ziar, naka moom?
Ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ok. Sëriñ bi nee na xasida day tolloog xare bu yonente bi xare am mbindam quoi.
Sëñ bi lu mu wax noonu la, sëñ bi lu mu wax dëgg la, lu mu waaj wax dëgg la.
Lu wax dëgg la.
Waaw, moo gën lu mu waxul de.
Waaw.
Waaw.
Léegi ñu taxaw foofu ci lu wax dëgg la. Ah.
Ah, ba tey looy ko yow yaa choisir, xoolal rek.
Ok, léegi nee na moom du faatu moom.
Sëñ Tuubaa moo wax lool.
Waaw, moo ko wax, waaw.
Mu ko wax.
Waaw, lu wax dëgg la.
Mais Sëñ Tuubaa fu fan la ko wax? Ban xasaay la sëñ bi jàng ni moom?
Xaatimatu munaajaati.
Moom Sëñ Tuubaa moo ko wax.
Moo ko wax, waaw.
Gëm nga ko wala gëmoo ko?
Déet, yow kay, yow mi ne lu wax dëgg la kay, yow laay laaj man kay bu laaj.
Laaj ndax gëm nga ko, wii ou non?
Déet, yow yaa lu wax dëgg la kay, léegi wax naa la lu wax dara du faatu. Ok.
Lépp lu mu la wax dëgg la te man gëm naa ko.
Ok, gëm nga ni comme du faatu.
Ndax mbir am na mbir moom sëñ bi boo déggee wax faaw nga am dégg-dégg quoi. Parce que sëñ
Déet déet déet, non, bàyyil ma dégg-dégg, yaa lu wax dëgg la yow yaa wax.
Xam nga lu tax affaire di la jaaxal?
Déet déet déet, man jaaxaluma de, yow yaa lu wax dëgg la. Yaa ko wax.
Waaw Jaax boo taxawal.
Non, man jaaxaluma, man wax ji jaaxaluma, dama ko weddi xam ni du dëgg, jaaxaluma comme. Léegi yow, waaw, dama ko weddi xam ni du dëgg, comme loolu man jaaxaluma.
Waaw, da nga
Léegi yow nag bi nga xam ne yow nee nga lépp lu wax dëgg la, léegi yow yaa yow léegi nee na moom du dee, léegi yow.
Taxawal.
Lu wax ci loolu?
Dama ne comme que yow da nga kaa weddi, du loolu nga wax, n'est-ce pas?
Waaw.
Kon kay jër woon nga koy teg ci penc mi, wax dëgg Yàlla.
Yow Yàlla lu mu gëm, yow Yàlla lu mu gëm dëgg la, yaa ma koy layalal, yow ne lu wax dëgg la kay.
Xam nga lan moo jar débat?
Ah.
Li nga xamante ni si maanaam yow xamoo ci dara wala amoo ci lu leer.
Non, man waxuma, déet déet, man xam naa ci dara, booy wax ji du dëgg, xam naa ci dara.
Wax ji du dëgg.
Waaw, man xam naa ci dara.
Loolu nga wax waa nga koy teg ci penc mi di sonal nit ñi, yow xam nga du dëgg, yow jàpp.
Déet Mais yow mi nga xam ne yaa ne dëgg la, léegi yow indil sa lay.
Gis nga Sëñ Tuubaa ay waxam maanaam faaw nga am dégg-dégg. Sëñ Tuubaa baatin lay waxe, yow amoo baatin, amoo dara.
Non sawaay, non sawaay, xaaral sawaay, bu guddal affaire bi, yow da nga ne. Da nga ne Sëñ Tuubaa lépp lu mu wax dëgg la, indil naa la, nee na du faatu. Ok.
Waxagut.
Nga wax ma, ma ne la man gëw ma ko, aw ma ci problème parce que gëw ma, xam naa ni amul, loolu amul. Léegi yow mi ne lu wax dëgg la, layalal loolu.
Na laa koy layale comme lan? Yow da nga ne ma, da nga ne ma, da nga ne ma. Sëñ Tuubaa nee na du faatu, du lool nga ma wax?
Loolu laa wax, waaw.
Ma ndax dëgg la wala du dëgg?
Waaw.
May la dëgg la, léegi loo bëggaan wax ko?
Ok, dëgg la, du faatu. Léegi Touba bàmmeel bi, ki nga ne moo fa tëdd kan la?
Touba sifan, Touba ñi fa tëdd bari na de joo.
Déet, bàmmeel Sëñ Touba kay Touba ko kan la?
Bàmmeel Sëñ Tuubaa, man de vraiment musuma gis bàmmeel Sëñ Tuubaa.
Ah, bàmmeel bu ñuy saani xaalis ne sëñ bee fa tëdd. Ñëpp xam ko. Yéen murid yi ngeen ne sëñ bi moo tëdd fii, doomi naan moo fi tëdd, boobu bal la.
Man musuma gis bàmmeel Sëñ Tuubaa.
Ay waay Samba.
Sérieux, musuma ko.
Si am na kay bàmmeel bi ngeen di ziar di ko saani xaalis, ñu koy peel peel sax la koy tibbee peel. Ñu ne Sëñ Tuubaa bu tëdd.
Musuma koo gis.
Boobu xamoo ko yow.
Bàmmeel nga wax de.
Waaw, bàmmeel la, waaw, ñu ne moo fi tëdd, ñu ne kii ku ñëw ziyaara Sëñ Tuubaa am na nangam, ku ñëw ziyaara Sëñ Tuubaa am na nangam, ba bas mu ne bàmmeelu maamam ku ko ziyaara àjjana nga jëm. Boobu bal la.
Sëriñ Tuubaa bàmmeelam du ko jóg gis ko de.
Ah, yéen bu nekk Touba ngeen ne Sëñ Tuubaa, bàmmeelu Sëñ Tuubaa comme du dëgg, comme lu xalif yi wax du dëgg.
Man de musuma gis bàmmeel Sëñ Tuubaa te musuma gis ko gis bàmmeelam.
Comme lu ñu wax du dëgg ñoom xalif yi. Ak doom yi.
En tout cas daal Sëñ Tuubaa xabru la am mais amul bàmmeel. Bàmmeel mooy
Ah, xabru ah, xabru mooy lan ci arab?
Waa ki luy wax lii.
Gis nga Sawaay, maanaam booy débat da ngay débat loo xamante jar na débat, nga laaj ma loo xam.
Xabru mooy lan ci arab? Non, attends, non, nañ dem, da nga ne xabru la amul bàmmeel, xabru firi ko ci arab.
Maanaam yow da ngaa ñàkk a woor ma parce que boo tax bi naa bàmmeel Sëñ Tuubaa loo.
De De waa, xaaral rek, bul dem foofu. Da nga ne xabru la am amul bàmmeel, xabru firi ma ko ci arab.
Déggu ma.
Firi ma xabru ci arab.
Maa déggul arab.
Non, xabru mooy xabru arab la, firi ma ko ci olof.
Man maa déggute wa arab laa la wax, man wala fi kese.
Déet, Waaw, yow yaa ko wax ba pare déggoo ko. Yow yaa ne amul bàmmeel, xabru la am, yaa ko wax. Dooy waxee wax
Maanaam xabru, boo déggee ñu wax xabru dafa gën a nekk worma, maanaam dafa gën a am worma quoi. Boo déggee ma wax loolu.
Da nga ne amul bàmmeel, xabru la am. Amul wormeel, amul dara. Bàmmeel mooy xabru, xabru mooy arab bi, arab la, bi olof la. Léegi yow yaa indi baatu xabru, firi ko.
Léppam dañ koy wormaal. Yow yaa amul worma ci doomu aadama.
Ok. Léegi xabru mooy lan léegi? Mooy bàmmeel, nangu nga? Nangu nga?
Dèjà mooy bàmmeel ci wolof su ma jumut, mais ñun xabru la ne wax.
Waaw, xabru mooy lan? Firi xabru mooy lan?
Amul Doomu aadama.
Luy xabru?
Du nee nga mooy bàmmeel wala
Waaw, léegi am na bàmmeel wala amu ko?
Loolu sëñ bi, loolu mooy débat bi wala.
Comme nangu nga amoon am na bàmmeel, nangu nga ko.
Loolu ma tax nga dugal ma laax.
Déet, yow kay yaa àgg fii yëpp, man àggu ma ak yow, yow yaa fi àgg.
Non, xam nga.
Comme d'accord nga xabru mooy bàmmeel.
Danga may laaj loo xamante ni jar na laaj quoi, ma tontu loo
Ah ok, comme d'accord, ah comme ok, comme d'accord nga ni dee na. Ok, comme pare naa ci. Comme que am na xabru rek, comme que mooy am na bàmmeel, mooy dee na. Far ñëwal.
Pare.
Man non, man kay baax na kii kay baax na.
Nice, ah. Maa ngi lay jaajëfal guddi.
Sëriñ Tuba nee na Sëriñ Tuba xabru laaw amul bàmmeel.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illa. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sénégal ak a neex. Mbokk yi, tapate leen live bi, ngeen partage ko. Ah, Mouhamadou xaw ma lan. Gars yi, xool leen rek, gars yi fu ñuy njëkkee di ko wedd, fu ñuy njëkkee di ko wedd rek, bu ñuy jeexantal foofu la ñuy teer jee.
Waaw. Salaamaaleykum.
Waaw, Mouhamadou, naka mu?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi
Yaa ngi ci kaw?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Naka coono yi?
Ziar bu wér.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, yow fan nga?
Hmm?
Murid nga wala?
Man jullit la rek, man jullit la rek. Kon yow?
Waaw, moom sëñ Tuubaa bi mun nga ñu ko layal?
Non, man affaire sëñ Tuubaa moom xaw ma si dara.
Tijaan la.
Ah, comme maa lay jaajëfal ko tey sëñ Tuubaa la.
Tijaan la, ñoom ngay laaj au lieu ñu wax la Tijaan la, mais dañ leen laaj dinaa la jullit la, moom la ñuy jéem a waaxu.
Waaw, ay waaxu pour nga bañ ko, pour nga bañ dugal bu as ubbi sa micro as.
Est-ce que Famara njëkk ko fi as bi daa mel ne Famara Thiam bi moo ko fi njëkk de. Ubbi na micro.
Famara, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ziar bu baax.
Delloo ziar.
Non, lan moo nekkoon thème bi?
Waaye boo fi yëg saaga saaga de, wala bu may laaj la mooy thème bi quoi. Nee na saa yi man lay dox sama maayin.
Non, man saaguma de. Non, man saaguma de. Non, dama ne
Nee na man lay dox sama kaw maayin quoi.
Non, man saaguma de. Non, man saaguma de. Dama ne woon comme murit ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëg ci biir ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëg ci biir panel bi ñuy saaga sëriñ bi, ñoom ñoo koy def Non, saaguma de.
Waaye saa yow yaa fi yéegoon saaga ngay ñëw. Saa yaa fi yéegoon saaga, xàmmee naa la. Ngay ñëw jéem a dox sama kaw maayin naan ay lan mooy thème beeg.
Non, man saagu, man duma saag. Man man De man dama ne man ñëw ma pour wax ci thème bi.
Waaye saa
Dama ne man damay ñëw wax murit ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëg seen panel yi ñuy saaga sëñ bi, ñoom ñoo koy def. Man loolu laa bëggoon wax quoi pour wàcc.
Non, yow da nga non, sa diggante ak Yàlla yow de sañ nga wax ni saaga yow ko xàmmee.
Non, non, war na Yàlla, man saagu, man duma saaga.
Ok.
Oh, Oustaz daa mel duwul moom de.
Ah, allahu alam, allahu alam, Yàlla
Salaamaaleykum.
Ma foogoon moom la quoi.
Ziar nañ leen.
Delloo ziar, naka moom?
Sant nañ baax, yéen a ngi ci jàmm.
Sant Yàlla, naka coono ji?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Da ngeen def ak coono yi?
Sant Yàlla bu baax.
Yéen kon yéen a ngi seen yi ba léegi.
Mën nga layal lu sëñ Tuubaa wax?
Ma ne kon yéen a ngi ci seen yii ba léegi, seen message bi ngeen di jàllale te ba léegi mënul jàll, ndax yéen ni ngeen di jàllale message yaakaar naa du jàll.
Muy jàll de, muy jàll bu baax sax.
Non, jàllul de. Non, jàllul de.
Léegi léegi Sëñ Tuubaa nee na xasida mi day toll ak xare bu ñu xare ànd ak yonent bi.
Jàllul de. Dama ni Dama ne li ngeen di jàllale dañ ni rëbb ca coow la.
Aha.
Bul ma coupé.
Ma maa lay déglu.
Voilà, dañ ni rëbb ca coow la. Man su fekkee ne damay campagne, damay dem ci ñi nga xamante ni bii foofu ñoo am mbooloo, ma dugg ci mbooloo mi wax leen li ma bëgg. Waaye gisoo kenn kuy campagne di campagne live wala muy campagne ci ruqu wala mu dem ba Amérique dugg ci saal boo xamante ni 5 nit xaju fa ni day jàllale message. Ñi mel ni yow rek.
Mu tax la moo tax ñu la moo tax la moo tax ñu waa léegi dama lay laaj Dama lay laaj, oh, xaar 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 xaar.
ñooñu rek ñooy jot ci message bi. Waaye yaakaar naa ne xoolal xam nga nan ngeen di def. Xam nga nan ngeen di def pour mu gën a yomb.
Waa xaaral waay, xaaral xaaral xaaral.
Xam nga
Sa wax yow bëriwul solo. Comme nañu bàyyi di caméra sëñ Mountakha comme nañu bàyyi, xaar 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 xaaral.
nan ngeen def pour mu gën a yomb.
Comme nañu bàyyi di comme nañu bàyyi di caméra sëñ Mountakha, dañu bàyyi di caméra Mbaye Sy Mansour.
Déedéet.
Bu fekkee day wax, dañ ko bàyyi caméra. Yaakaar naa caméra bi dañ ko caméra pour yeneen taalibe yu jotul mën a jot ci biir bi. Ok, voilà, bu amul woon njëriñ 579 personnes duñ fi nekk. Ok, comme ça veut dire que muy jàll. Léegi yow mën nga layal sëñ Touba mbind bi wala mënoo ko?
Dama ni
Waaw.
Maanaam yéen bu ngeen bëggoon message bi jàll, da ngeen di ñëw Touba. Yaakaar ne fa la problème bi nekk, ngeen ñëw def porte à porte. Ngeen dugg si kër yi, ngeen di leen yéen kat li ngeen nekk du noonu, nii ak nii la. Jihaad ba léegi mu ngi fi de.
Ñun jihaadu ñu de, ñun jihaadu.
Yéefar, non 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 non, ku ngeen jàpp ne day yéefar wala day bokkaale, da ngeen a war a jël ngànnaay ngeen dem xeex ak moom ba mu dellusiwaat ci yoon wi.
Déedéet déedéet déedéet, ñun ngànnaay ñu xeexuñu. Ñun lu ñuy xeex mooy làmmiñ, làmmiñ la ñuy xeexee mooy dalil.
Dégg nga. Mais voilà, làmmiñ nag bu fekkoon ne làmmiñ bi da ngeen a ñëw ci nit ñi yor làmmiñ, nga ne waa, mais yéen li ngeen di def nii saafarawul problème bi de, tooñ la gën a nuru ci jàllale message.
Ok. Léegi léegi yow da nga jàpp ni da nga jàpp ni ñun da nga jàpp ni ñun comme
Pas-pasu jàmbur dafa foor gis nga pas-pasu jàmbur vie privée jàmbur ak pas-pasu jàmbur, gëm-gëmu jàmbur, kenn du ci dugg di ko di ko di ko di ko di ko di ko
déet waxuma vie vie déet déet vie privée, déet déet, vie privée kenn waxu ko fi, kenn waxu ko fi.
Waaw.
Dañoo weddi lu nit bind teg ko ci pencu mi. Comme vie privée amu fi. Sëñ Tuubaa bindam da ko teg ci pencu mi, ab téere bu mu bind la, mu daal di koy jox waa pencu mi, mu nekk ci pencu mi. Comme bu fi wax vie
Pas-pasu jàmbur, pas-pasu jàmbur, maanaam ku ne ak li nga gëm, li ngeen gëm nii li ngeen gëm nii yéen moo leen neex.
comme bàyyi vie privée comme comme nekkatul vie privée nekkatul vie privée.
Ma ni Li ngeen gëm nii.
Waa xaaral xaaral, as del déglu. Léegi nekk as del déglu, léegi nekkatul vie privée léegi, d'accord nga? D'accord.
Waa léegi pas-pas la ñuy wax.
Ok, pas-pas la ñuy wax. Ok, ban pas-pasu jaambur, lan lañ fi laal pas-pasu jaambur, wax ma.
Waaw, mais yéen li ngeen gëm nii moom ngeen gëm, ñeneen ñee tamit lee lañ gëm. Adduna lii moo fi nekk, yéefar moo fi nekk ak jullit. Jàpp ngeen ni yéen yoon wi ngeen nekk nii, xam nga yéen yaakaar naa ni su ma leen déggee, jullit yi ñooy déclaré jullit yi guerre léegi, du caageenu yéefar yi ñoom la jullit yi déclaré guerre.
Ok. Loo tuddee guerre?
Man yaakaar naa seen xeex ci lan la waroon a doon mooy lan, ñi bokkul ci jullit, ñi doonul ay jullit ngeen indi leen.
Ok.
Dégg nga, ñi nga xamante ni bi ñi ngi doxee neneen tamit ngeen
Léegi léegi ku gëm waa xaaral xaaral xaaral, oh xaaral xaaral, xam nga Baye Fall.
Waaye li ngeen def nii yaakaar naa man yaakaaruma ne luy defar la, luy ak tooñ la gën a nuroo.
Xam nga Baye Fall wala xamoo ko? As as del déglu, as del déglu, as del déglu.
Déglu naa la de.
As del déglu, dama lay laaj. Da nga ne jullit Da nga ne ñun waruñu waar ay jullit.
Déglu naa la de. Dama laa déglu Bu baax ndax booba léegi maa ngi déglu.
Da Waa déglul, da nga ne ñun waruñu waar ay jullit, loolu nga wax. Comme yéefar la ñu war a
Waaw, jullit man yaakaar naa warul guerre ak jullit. Képp ku Ashadu an la ilaha illallah kew waroo koo noonoo.
Kan moo guerre? Kan moo guerre? Kan moo guerre?
Yéen ay guerre, da ngeen a làqu doore ginnaaw téléphone rek ak ruq di guerre, te yéen ay gone ngeen. Sa juróom-ñaari maam buñ ko xooloon tey, yow ki ngay xas mu leen defar.
Comme lu ñuy def Ok, as déglul waay Oh, as déglul waay, as déglul wala ma wàcceel, as déglul. As da dañuy guerre, lan mooy guerre? Wax ma luy guerre.
Mooy li ngeen di def nii. Li ngeen di xam nga yow mii gëm nga ne 50 ans ci say at mu jeex, te yaakaar naa fekk nga fi loo xam ne yow sa maam fi la ko bàyyi woon ba faatu.
Ah, li ma taxaw ne li ma taxaw ne mbind bi kan moo koy layal? Non non non.
Te yow mii tamit mënoo ci dara.
Àgguma foofu Non non non, àgguma 50, àgguma sax 40 40 40 yi sax Non, 40 yi sax awaan àgguma fa.
Waaw, te yaakaar naa yow mënoo corriger, yow yaakaar naa lu fi sa maam defutoon yow mënoo ko fee def. Voilà, kon jeex na. Léegi nag yow lu fi sa maam defutoon, lu fi sa maam defutoon yow mënoo ko fee def.
Bàyyi sama wax yow dama ne la oh dama ne la te Ok, maa ngi lay wàcce.
Te bu fekkoon ne
Voilà, yow layaloo. La ilaha illallah, cey murit kenn bonul. Kenn bonul, bismillah.
Yaa may dégg?
Ma ne.
Waaw.
Dama la bëggoon a jël ci sama entreprise.
Entreprise lan la?
ICS.
ICS fan la nekk?
Mi ngi Mboro.
Mboro, non, man soxla ma ko, man am naa liggéey.
Oui, ma am naa ko Jurbel itam, Jurbel.
Non, man soxla ma ko, am naa liggéey.
Léegi oui ma.
Te yaakaar naa munoo ma fay quoi.
Oui ma, dama ne.
Entreprise Sénégal, entreprise yooyu.
Waaw.
Yaakaar naa mënu ma fay, li may fay ko gën.
Non, oui ma.
Maa lay jaajëfal. Duudu, bismillah. Duudu nee na entreprise quoi, gis nga de moom buy olee mu lay mun naa may entreprise.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu, ahlan.
Looy débat yow? Lan mooy débat bi?
Saa yaa may wàññi de, ay yëg di nappaate nii.
Non, waa ñu ma da ngay ñëw di xam-xam kay. Yow amoo xam-xam naan da ngay débat. Looy débat? Doo wuti xam-xam, amoo débat, amoo xam-xam naan da ngay débat. Yow sa jàng soriwul naan da ngay débat. Looy débat?
Waaw, sama jàng soriwul moom, xaw ma dara moom, wax dëgg fa Yàlla, xaw ma dara.
Waaw, léegi yow looy débat?
Waaw, moo tax ma bëgg nga xamal ma, dama bëgg nga xamal ma.
Yow nangoo ko la xamal ndax yow doo wax si xam-xam moo tax.
Waa léegi xamal ma, maa lay déglu, xamal ma.
Faratay njàpp laa lay laaj, faratay njàpp.
Lan?
Loolu kese laa lay laaj.
Ok, léegi bàyyi ma laaj la pare, après soo paree ma tontu la.
Non, ba tontu moo pare, li laay waxati li mooy seen ñàkk xam-xam.
Baax na, maa ngi lay jaajëfal. Nekk fi naa ne wala tontu ci faratay jàpp moom, vraiment damay yàq sama temps quoi. May daaji sa sëriñ nga waaye faratay jàpp di ba yéexal. Taalibe nangam.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Taalib Buya la, Taalib Buya.
Ah, Taalib Buya, ok, Taalib Buya, bisimilah.
Ñu ngi lay siyaar.
Maa lay jaajëfal.
Ñu ngi lay siyaar waay.
Delloo ziar.
Ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax.
Aha, maa lay jaajëfal.
Dafa mel ne ñu nag yéen moom ay doom bàjjen la ak ay doomu nijaay.
Ah waaw, mun na nekk de, loolu moom mun na nekk.
Waaw, kon jàmm jooju nga yaakaar ne mënul gën a wuy rek saa su nekk.
Moo tax ñuy waxtaan di ci xel, ci preuve, ci dalil.
Waaw, moo tax gis nga tey gars yi ñu ngi dugg di kaf ak yow, di foog yow.
Ah.
Kon yaakaar naa ne xeexal xuloo bi wala yóbbante ay kaso bi yooyu am na lu ko gën.
Ah, loolu moom dëgg la.
Waaw, tey soo ñëwee nga woon nit ñi si Yàlla nee na, yonent bi nee na, yaakaar naa ne problème du am. Mais comme que tamit ñun li ñuy bañ mooy nga laal suñuy sëriñ. Est-ce que nga bàyyi leen ñun ñu gëm liñ gëm rek nga gën du gën a yomb laajte la rek.
Non, loolu Yàlla moo tere nga bàyyi ku nekk gëm lu mu gëm, Yàllaa ko tere. Yàlla dafa ne ka gëm la wuuteeg Alxuraan ak sunna da nga koy jubbanti. Ka gëm pas-pas bu baaxul di ko woote di ko bind, loolu da nga koy jubbanti. Comprendre nga?
Dégg naa la.
Waaw, foofu nag lañ toll quoi. Léegi nag ñi nga xam am na ñoo xam nee nañu nag ñoom jubbanti bi kenn waru leen jubbanti, ñoom loolu la ñu wax. Loolu mooy di coow li di. Yàlla dafa ne jubbanti leen pas-pas yi bon yi, ñoom ñu ne noo kenn waru leen jubbanti ñoom. Léegi nag ñoom amuñu preuve bu ñu teg ci table bi. Léegi ñoom ay sëriñ lañ, seeni taalibe ñu ngi génn ci seeni loxo. Léegi nag ña leen di génnee, ñay génnee taalibe yi seeni loxo, ñu ne ñooñu nañ leen fexeel, nañ leen tëj, nañ leen dóor, nañ leen rey. Loolu mooy di coow li. Mais bu nekkoon ci waxtaan ak waxtaan rek du am benn problème. Xam nga ñun tëbuñu rek tëj ay nit, ñun amul kenn ku ñu tëj wala ku ñu naan dañ koy yóbbu. Ci débat la ñuy wax ci xel, mais nag ñoom ñoo amul preuve, moo tax ñuy yóbbu nit ñi di leen tëj, parce que jàpp nañu bu ñu leen bàyyee ci biti ñuy wax baaxul ci ñoom.
Macha Allah.
Dégg naa kàddu, rafetlu naa ko bu wér. Mais comme man tey ak ki ma gëm nii nga xam ne Cheikh Saad Bouh mooy sama sëriñ te moom laa yaakaar, yaakaar naa ko nag. Yaakaaruma ko ngir àjjana, mais yaakaar naa ko ngir gëm-gëm boo xam ne ni judd naa si tarixam te am naa benn gëm-gëm si moom. Kon yaakaar naa ne moom ba mu fi nekkee, lim bi mu daan liggéey te yaakaar naa liggéeyul loo xam ne da koo sànni rek, am na fu mu ko teg. Bu dee ragal Yàlla mu ngi ci moom, jàng naa ko si moom. Kon dama ne ki sa kii su ma ko toppee ëllëg ak si biir du ma dayante yërmande suñu borom. Loolu moo fi bàyyi dem man ak samay morom.
Léegi ma laaj la benn laaj te bul jàpp ni dama laa manqué war ma, dama lay laaj ba xam loolu dëgg la wala dëgg.
Waaw.
Waaw, ndax moom la ñu wax ni dafa faatu ba am
Waajuram, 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 waajuram.
Ah, waajuram. Maanaam moom lañ jur, moom daal mooy ki nga xam ne moo juddoo ci histoire boobu.
Non, moom juddoo wu si de. Ki si juddoo mooy caat bi, mooy téeméeri doom bi, moom moo si juddoo, mais kooku dundul.
Léegi ka ñuy wax ni dafa faatu ba am 7 ans après ñëw delluwaat sëy ak soxnaam am ci doom, mooy bàyyi ki ngay wax ni.
Kooku mooy waaju, waaw, mooy waajuram. Mais histoire boobu xam nga tey man bi ma ko laajee, biñ ko laajtee suñuy siféer, xam la la ñuy wax? Maanaam waxu biir néeg la. Comme que bu ñu nee waxu biir néeg la, ñun basé wuñu si parce que lan toppee wuñ ko ngir lan, ngir nu ñu koy waxti li kiraama, defuñu ko pour kiraama. Comme que waxu biir dañ lekk, dañ koy bàyyi ñoom, parce que man mii di wax ak yow aw ma si lu ma leer. Kon bañ ko laajtee tamit lan la ñuy wax, dañ ñu waxu biir néeg la, kon nañ ko bàyyi ñoom. Mais loolu nekkul lu xel mën a nangu. Mais comme que histoire kese la, est-ce que moom dëgg la, est-ce que dëgg la, loolu tamit wérul. Kon mënuñu si basé parce que man aw ma si lu ma leer.
Ah ok, yow amoo ci loolu leer quoi loolu.
Déedéet.
Te mënoo see basé wu aussi. Mais seen waxkatu xaadir yi loolu dañ ko def kiraama. Am na ku ñu yóbbuwoon TFM, seen waxkatu xaadir yëpp loolu mooy kiraama bu gën a rëy ci waxu xaadir yi.
Mais loolu.
Ci waxu Cheikh daa taaliba Cheikh daa xaw ma Cheikh Sat buy.
Waxeer ci wax dëgg la, mais loolu noonu. Yaakaar naa ne si ñu ngi dem de, mais dootoo déggati ku ko wax.
Ah
Xam nga tam wax la ko. Wax jooju jóg na ba indi fi ay problème, mais képp ku nekk si tarixa bi dañ laa ñaan nga gas ko suul ko, nga bàyyi loolu mu sedd.
Bañ a waxati ci loolu.
Waaw, xam nga, mais xam nga ñun lan la leen toppee, ragal Yàlla bi nekk si ñoom, parce que yaakaar naa si la ñuy woo.
Ah ok, comme wax jooju daal.
Su ma waxee loolu
nag yow da nga jàpp ni njuumte la quoi.
Ah, parce que xamul tax. Nekkul lu xel mën a nangu quoi, te benn instant nañu wax ci dëgg.
Waaw, xel moom nangu ko, dëgg fa Yàlla.
Waaw, kon moom la, mu ngi noonu nag, kon duñ si attardé wu daal.
Te xas la gën a jege ci tagg, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, mu ngi noonu nag, kon nañ bàyyi lool rek. Man moom yaakaar naa ne damay dugg seen panel, comme que tey gis naa nit ñi di firi nii rek, may naa dugg ñu waxtaan kii rek, sama xalaat laa joxe rek. Parce que yaakaar naa ne Sénégal bi ñoo ko bokk, te diina gi li nga bëggal sa bopp nga ñu bëggal, kon war na mën a rafet daal.
Ok, donc pourtant bu ñu rafet de, man nii ma koy defee nii pour yow rafet na wala rafetul?
Macha Allah, dafa jaar yoon.
Ok, léegi la moo tax gars yi di mer di saaga?
Non, par exemple tey jii li may waxtaan ak yow tey, am na tey jii boo saaga woon sama kilifa gii nii, su ma lay saaga du ma ko tey sax, parce que ngaa laal sama gëm-gëm.
Mais man damay saaga man.
Déedéet, waxuma lool de.
Pourquoi ñoom ñu may saaga?
Waaw, tey jii ku si mel ne li ma la wax rek, sëriñ yi sëriñ, man su may wax damay yóbbaale ñëpp, parce que su ma gëmee sama sëriñ damay gëmaale ñeneen ñi par force. Xamul tax? Parce que yaakaar naa ñoom ñëpp ay nit Yàlla lañ, comme ñun nekkee nit Yàlla.
Ok, léegi gëm sëriñ, est-ce que jaam fan lañ ko bind, gëm sëriñ?
Man su may wax damay wax lu ma xam. Man mii di wax ak yow jànguma, mais dégg nga si nit ñi ñu ne Yàlla nee na am leen wasila. Wasila mooy lan? Sëriñ mooy lan? Ki la jàngal Alxuraan, kooku sa sëriñ la.
Ok, léegi gëm nga wax, gëm sëriñ, gëm lan la jullit war a gëm? Jullit lan la war a gëm?
Ñun li ñu war a gëm Yàlla ak yonent bi.
Ak lan?
Yàlla yonent bi, te maanaam te Yàlla li mu fi wàcce muy lan? Ponk lislaam. Loolu boo ko tegoo yaa ngi si diine.
Ok, léegi jullit juróom benn yi jullit da ko war a gëm, su ko gëmul du jullit, juróom benn la.
Mooy ponk gëm-gëm yi, yoo xam naa ko, ponk ngëm yi xam naa ko.
Ok, est-ce que gëm sëriñ ci la bokk?
Non, ponk ngëm yi, gëm sëriñ bokk si.
Waaw, léegi pourquoi ñu war a gëm sëriñ?
Waaw, mais xam nga li ma la wax rek, xam nga tey ponk ngëm yi dafa sori. Tey boo indi woon ponk lislaam yi rek, matal na lépp. Ponk lislaam yi ñëw, après ponk ngëm yi ñëw, yooyu yëpp bokk si.
Léegi pourquoi ñun ñu war a gëm ñoo xam ni ñu war a gëm ñoo xam ni tey lu ñu am, lu ñu xewle ñu dem, lu ñu woote ñu dem, te bokkul ci ñoom ñu ñu war a gëm, te ñoom bokkuñu ci li Yàlla digal ñu gëm leen? Pourquoi ñoo ci sonal suñu bopp? Cheikh Nasser Sadbu bi Yàlla waxul nga gëm ko, yow waxul nga bokkul ci li nga war a gëm yow. Sëñ Tuubaa bokkul ci li nga war a gëm. Alaaji Maalik bokkul ci li nga war a gëm. Baay Ñas bokkul ci li nga war a gëm. Limaamu Laay bokkul ci li nga war a gëm. Yow Yàlla jox na la, nee na lii nga war a gëm mooy juróom benn ponk imaan, lii nga war a gëm. Léegi pourquoi yow ñun ñuy xeex ci loo xam ne waruñu ko gëm aslan?
Man xamal la moo tax sama xel nangu ne war na mën a gëm, xamal tax.
Waaw.
Tey ku leen topp di nga tey yërmande suñu borom. Man loolu laa njort, parce que xamul tax yow li ñu lay jàngal dëgg-dëgg, jàng bi ñu lay jàngal mooy ragal Yàlla ak tawhid mat sëkk li ñu lay jàngal, parce que gisoo kenn nga dem ci moom.
Ah déet, déet, déet.
Ma Mais ma damay àggale rek.
déet. Bul wax loolu, bul wax loolu. Ma jox la exemple. Tijaan bi lu mu jàngale mooy am na benn wirdu mooy day tolloo Alxuraan soo ko wirdee benn yoon. Tijaan bi loolu la jàngale di.
Yow yéen zikar, yow isa ma zikar day dundal xol.
Zikar day dundal xol, mais jàngale ne benn wirdu boo ko wirdee day tolloo nga jàng nga wàcc Alxuraan 6000 fois. Mais boobu jàngale fan la nekk? Loolu foo koy fekk?
Xam nga man tamit su may débat, damay débat ci loo xam ne nii am naa ci xam-xam.
Man nag foofu laay waxee nag, moo tax est-ce que yow Est-ce que yow kon aajowul yow nga toog nga gëstu xam-xam balaa ngay gëm?
Mbedd la, mbedd la.
Parce que yaa ngi gëm loo xam ne tey amul sens. Xaadiri tey dañuy jël ay tabala di tëgg di zikar. Est-ce que zikar boobu la Yàlla digle?
Man mi di wax ak yow damay tëgg tabala, tëgg kat tabala laa.
Ok, léegi est-ce que tabala war na ànd ak zikar?
Ñun si niñ ko jàngee suñ tarixa, tabala sunna la. Loolu noonu lañ ko jàngatee, xam nga.
Léegi nag tabala dafa xaraam nag ci lislaam. Naka ngay jëlee zikar boole ko tabala? Islam dafa xaraam.
Oustaz Alpha, ma wax la leer na.
Waaw.
Xam nga tey jii dafa maanaam yombut ñun tey jii buñ suñ amee ay néew bu bees tàq, dañuy teg tabala yi di ci tudd Yàlla.
Léegi loolu laa lay wax, yow da ngay amee néew ñu war ko ñaanal jamono néew, yow ngay jël tabala. Tabala islam da ko xaraamal, yow ngay tudd Yàlla, ngay jaamu Yàlla boole ko tabala, te tabala islam da ko xaraamal.
Alpha, ñun léegoo lu expliqué man li ma wax, man suñ tarixa dañ ko jàngal ne tabala sunna la. Léegi yow fan nga mën a
Waa léegi loolu mooy problème. Yow da ngaa topp njàngale tarixa mais toppalu Yàlla jàngale. Problème baa Yow Yàlla xaaral, Yàlla mënul araamal tabala, yonente bi araamal tabala, yow ci biir jaamu Yàlla boobu nga boole kook tabala.
li ma la wax leer na, xam fan laa ko teg.
Ma laaj la nga ne parce que tarixa bi. Léegi waxoo ma Yàlla, waxoo ma, mais tarixa bi nga wax.
Xam nga lu ma la
Est-ce que léegi tarixa bi mujjul nekk musiba ci yow?
Dama la am lu ma la wax bu baax, dama am lu ma la wax. Dama la ñuy ragal Yàlla gi nekk ci ñoom rek tax na nit topp leen. Man côté boobu foofu laa sukkandiku boobu, parce que du jàngalul lépp loo xam ne ni li ñuy jàngal. Wallahi gëm naa ne ku ci tegu di nga dajate yërma.
Bar ragal Yàlla, bar ragal Yàlla. Waaye kan moo ko wàccee? Ah mbokk yi, maa leen di wàccee nag nit ñi te pareegul quoi. Wala xaw a doy waar de. Maa leen sa woote bi waaye cey gis nga de, tarixa bu ñëw rek nga ne moo gën a moroomam quoi. Xoolal kii moom, kii ay tabala moom la fi, moom xaadir la quoi. Cey Yàlla.
Salaamaaleykum.
Xaar wàccee Duudu, Duudu mi new fi. Xaadim, Xaadim yaa ngi fi?
Yaa oustaz.
Xaadim moo la jiitu, Xaadim moo la jiitu. Xaadim naka moom?
Sant Sëñ Tuubaa rek, Alaaji Alfa.
Amul problème, mën nga sant Firawna, amul benn problème. Léegi Sëñ Touba, yow murid nga, n'est-ce pas?
Muridullahi.
Lu muy firi?
Day ci boole muridullahi, ku ndam ma dégg dem ci Yàlla.
Kii du moo fi ñëwoon wala keneen la? Adama kii dafa changé voix ñëw wala Bachir? Ana Adama moom dafa changé voix wala moom la? Yow yaa fi ñëwoon sànq wala?
Non, maa ngi doog a yegg.
Ah, yaa ngi doog a yegg si.
Ah.
Ah ok. Sëñ Tuubaa nee na ci xasidaam, nee na xasidaam day tolloog bépp xare bu yonente bi xare. Loo wax ci loolu?
Sëñ Tuubaa
Nee na xasidaam day tolloog bépp xare bu yonente bi xare.
Loolu ban xasida la?
Maana ilaahi.
Sana ilahi bil munajaati fa abadan axna yadi an aati.
Waaw, kay bàyyi.
Ah, loolu de bu ko waxee moom gëm naa ko.
Ah, moom mbindam boobu day toll ak bépp xare.
Waaw, bu ko waxee gëm naa ko.
Mbindam bi day toll ak xare Badar, day toll ak Uhud, day toll ak saxaaba yi lañuy xare ànd ak yonente bi daal.
Ah, loolu dara ci mbiri suñ borom.
Ah, léegi ana preuve bi, ana preuve bi?
Loolu xanaa ne wa Sëñ Tuubaa moo ko wax.
Waaw, Sëñ Tuubaa kay lu mu wax te amul preuve kay bëri na, te du noonu bëri na, lu wax te du noonu dafa bëri de.
Ah, dama laaj ana preuve bi nga ba pare nga ne ma Sëñ Tuubaa moo ko wax. Loolu loolu mën naa passé preuve.
Ah, loolu Preuve kay lu toll ni lu toll noonu kay, loolu diine Alxuraan nga wax wala sunna. Sëñ Tuubaa du preuve, parce que Sëñ Tuubaa bëri na la muy wax fekk du noona.
Déet, da nga naan yow gëmoo ko, waaye Sëñ Tuubaa kay lu mu wax noonu la nag, Baay Faal.
Ah, Sëñ Tuubaa nee na du dee.
Ma yow loolu primé wul ci yow boobu ba léegi, loolu bi nga dalay wax loolu yàgg na de, Baay Faal.
Ok, Sëñ Tuubaa nee na lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Loolu dëgg la.
Ah, Yàlla de moo ne ñaan leen ma may leen.
Déet, dafa ne moom lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko.
Waaw, Yàlla ne ñaan leen ma may leen kay. Mu ñaan Yàlla, kon Yàlla may na ko.
Gëm na ko wala?
Bañ a gëm.
Non, da nga ne lu mu wax dëgg la, yaa ko wax.
Lu mu wax gëm naa ko, lu mu wax gëm naa ko.
Moo ne lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Gëm nga loolu?
Ah, bu Yàlla ne ñaan leen ma may leen kay.
Déet, déet.
Am na droit ne lu mu ñaan Yàlla may ko.
Nee na lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Gëm nga loolu wala?
Xanaa Yàlla neewul ñaan leen ma may leen.
Man dama la laaj, neen lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Gëm nga ko wala gëmoo ko? Nee ma waaw déet.
Waa, gëm naa ko.
Ok. ñaan na Yàlla dem aji Màkka, aji na wala?
Gëm naa ko. Mais aji Màkka yoon la rek, Yàlla mën na am na jaamu Yàlla yoo xam ne boo ko defee.
Déet. Def na ko wala defu ko? Def na ko wala defu ko?
Dégg nga li ma la wax, aji Yàlla, aji Màkka ñu yoon la, yoon.
Def na ko wala defu ko?
Yoon boobu Yàlla mën na koo jox.
Moom dafa ne yow da nga ne lu mu wax, da nga ne lu mu wax loolu la.
Ajiwul.
Nee na wa maa rumtuhu min malikin xaada bi ani. Nee na lu ma ñaan Yàlla, Yàlla may ma. Yow Yàlla lépp lu mu wax noonu la. Nee na lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Ñaan na aji Màkka, aji na wala déet?
Déedéet, ajiwul Màkka ci zahir.
Waaw, comme nekkul lépp lu mu ñaan, nekkul lépp lu mu wax dëgg la.
Waaw, ba tey loolu xam nga ci droit.
Waaw, mu ngi noonu, comme nekkul lépp lu mu wax dëgg la, comme juum na.
Ba tey kullu bani adama xata.
Lépp doomu aadama day juum.
Aha.
Ah, comme juum na. Waaw kay, loolu am na solo. Maa lay jaajëfal.
Jaajëf Alpha, ngir yéega nag.